Bismillahi rahmaani rahim. Secret bii ñuy fas yéene ànd ak yéen dafa aju ci wàllu bayre. Ku bëgg a yëkkati ko lool, ku ko gis bëgg ko, mu bëri bayre lool, neex nit ñi, am yitte ju kawe lool ci nit ñi, am wàccuwaay ci nit ñi, na def secret bi incha Allahu taala. Alxuraan ju wér peng la, moo tax weexal biñ ciy laaj du lenn lu dul nga aimé vidéo bi. Waa na nga aimé vidéo bi incha Allahu taala. Di la ñaanal ci em bi Yàlla defal la ci fajug aajo zahir ak baatin ci barkeb Alxuraan. Su ko defee nag da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, ilayhi yasaadul kalimu tayyibu wala amalu saalixu yarfaxuhu. Juróom-ñaari yoon nga koy bind. Boo noppee nga teg ci afaman kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamsi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi zulumat laysa bi xaarijin minha kazalika zuyina lil kafirina ma kaanu yamaluun. Sabxa marat, juróom-ñaari yoon moom tam. Boo noppee nga teg ci laa ilaha illa allahu almalikul xaqul mubin juróom-ñaari yoon. Fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim juróom-ñaari yoon. Nga bind ko incha Allah, takk ko wala nga di ko sangoo bu soobee Yàlla. Boo koy sangoo nag dañ koy booleeg parfum. Ginnaaw loolu nag, képp koo xam ne soxla na jaaro yu am solo yii ñuy joxe mu aju ci wàllu wërsëg, bay rek protection, mën naa woote ci numéro bii da affiché. Wala mu soxla garabu kattan bu ñuy joxe muy faj gaaw a daanu définitivement, mën ngaa woote ba tey ci numéro bi. Mbaa muy ko bëgg a leerlu ay mbiram wala juboole ñaan daal, ñaan ci tënk, kuy tawoo ñaan yi dëpp ak Alxuraan ak sunna te efficace nag. Waaw, da loolu dañ ciy boole waale efficace ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.